Xam dëgg-dëgg. Baabu tayammumi, lii moo di buntub tiim. Tiim moom ak laab la goo xam ne ci suuf lañ koy defee. Daañu wax naka lañ koy defee. Walit tayammumi ñeel na tiim faraidu ay farata, wa sunanun ak ay sunna, wa fadailu ak ay ngëneel. Maanaam tiim am na ay farata, am na ay sunna, am na ay ngëneel. Tiim nag mooy nga jël say loxo teg ko ci la nga xamee ne yoon maye na ko ci tiim. Boo ci tegee say loxo teg bu njëkk bi nga raay ci sa kanam ba mu daj, dellu tegaat say loxo tegub ñaareel, daal ci raay ñaari loxo yi, daal ci raay ñaari loxo yi. Loolu moo tudd tiim. Ko defee nag mu wax farata yeeg sunna yeeg ngëneel yi. Fa amma faraiduhu, ndaal ay farataam, fa arbaatu ñeent la. Ñeenti farata moom la tiim am, waaye dañ ko daan wàññi ba muy juróom-ñett. Waxee ñoom dafa ne ba mu ne ñeent la, mu ne an niyatu mooy yéene, maanaam yéene mooy benn ba. Waxee moom yéene ay yanu ya moo di mu yéene istibaaxata salaati, dagan loo julli wala sàkkoo dagan lu julli, li ànd na tayammuma ngir naka tiim ba laa yarfaxu du yëkkati alxadasa toj ma xalal mashhuri ci lañu siiwal. Nee na booy tiim da nga yéene dagan loo julli ci sa tiim bi, waaye du yéene yëkkati am toj, ndax xaw nañoo maase ci ne tiim mënta yëkkati am toj, ndax su mënoon yëkkatim toj kon boo amee janaaba tiim julli, gannaaw ba soo amee ndox du aajowoo ngay sangu. Te gis nga ne soo amee janaaba te amee ngànt ni ki ñàkk ndox da ngay tiim rek, waaye gannaaw boo amee ndox da ngay daal di sangu. Kon loolu moo tax ñu xam ne mënta yëkkati am toj, mënees na caa dagan loo julli rek ndax ngànt. Wata am yi mu wàcc yi ak matal kanamam, wa yadayhi ak yaari loxoom, ilaa koo xayhi ba ci ñaari tikku jaraam. Maanaam nga raay kanam gi ba mu daj, raay loxo itam benn bu ci ne ba ca fa ngay takk jara boo dee jigéen, wala fa ngay takk montar boo dee góor, loola ba tey farata la. Du tax na nga yem ci fi ngay takk montar mbaa fi ngay takk jara, da ngay jàll ba ca conce ba ëmb ko tuuti, waaye loola moom sunna la, dana ko wàññi ci sunna ya. Wa darbatu ak doorin ba al ula ba jëkk, dañ ko tuddi ab dóor rek, waaye jubluwuñ ci xàcc dóor, dañoo jublu nga teg say loxo rek ca la ngay tiime, teg boobu rek lañ tuddee dóor. Day doon ñaari teg, teg bu jëkk bi ci ngay masaa sa kanam, boobu mooy farata, tegu ñaareel ba dana ko wàññi ci sunna ya. Moom ca la ñu raay loxo yi, mooy ca la ñu masaa loxo yi. Was saxiidu ak pàkk ak taaxiru bi aji laab, nga tiime ci pàkk bu laab lañ ci jublu rek mooy nga tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigal ci nga tiime ca, ndi sax jubluwul nga fàkk suuf si te ñëw ñu mooy suuf kese, ndax lépp lu yoon maye ñu tiim ci rek suuf da caa gën, waaye mënees na caa tiim. Ni ki xeet doj yi bu ko loxol doomi aadama soppiwul, moo xam doju carrière la, moo xam doju dënn la, moo xam doju kew la, yooyu yëpp mënees na caa tiim. Moo tax mu ne waxoo moom pàkk bu laab kullu ma mooy lépp loo xam ne saxada yëkkatiku na xalaa wajhil ard ci kaw suuf, min turaabin ci suufus kese, aw ramlin wala beeñ, aw xijaaratin wala ay doj, aw sabaxatin wala xorom, wala nga ne suufus xorom, aw naxwi daalika wala lu mel ne loolu. Nee na lépp loo xam ne suuf la mbaa mu xeetoog suuf rek mënees na caa tiim, doonte sax day xeeti mbell yi nga xam ne dañ koy gas ci suuf, ni ki ay xor wala mbellum almet wala mbellum weñ gu ñuul wala përëm wala beteex, yooyu yëpp wala xorom yëpp, bu fekkee dañ ko fekk fañ koy gasee nga xam ne du nekk alal ju jafe, du nekk alal ju cher, foofu mën nga faa tiim. Waaye buñ ko xasee indi ba di ko jaay nag mu soppi ko alal ju cher nag, moom kenn du ci mën a tiimati. Wurus sa xaalis ba tey moom dëgg la sax mbell la, waaye nag moom kenn du ci tiim benn yoon. Ba demoon ba fañ koy gasee itam du tax nga mën a tiim ci kaw wurus ba xaalis. Wa amma sunanuhu ndaal ay sunaam fa salaasatu ñett la. Dafa wax ni sunay tiim ñett la, waaye farata yi ca ne mu ko wàññee moom ci ñenn ñi niñ ko wàññee juróom-ñett lay doon, waaye nag moom dafa gàttal wàññee ko noonee. Waaye boo jàngee téere yi ci des ni ki Ibnu Ashir yooyu da nga gis farata yi na muy dikkee. Tartibul mashi Toftale masaa ga, maanaam toftale tiim bi nga njëkk a masaa kanam door a masaa say loxo, loolu la njëkk a wàññi ci tiim. Bokk na ci far, bokk na ci sunnay tiim nga njëkk a masaa sa kanam door a masaa say loxo. Wal masu ak masaa minal kooxi tàmbalee ci tikku jara ba ilal mirfaqi ba ca conc ba. Dañ ne woon masaa li tàmbalee ca tibaaraam ba ci fi ngay takk montar mbaa fi ngay takk jara mooy farata. Kon la tàmbalee foofa ca takku jara ba wala ca takku montar ba ba ca conc la mbaa nga ëmb conc li tuuti, loolu sunna la. Wa tajdiidu darbati ak yeesal doorin ba li yadayni ñeel yaari loxo ya. Waxam ne jubluwuñ ci xàcc door dëgg-dëgg, ñoo bëgg wax ne rek boo tegee say loxo ci la ngay tiime ba masaa ci sa kanam nga teel tegaat, nga dellu nag tegaat sa loxo ci la ngay tiime tegum ñaareel, loolu mooy yeesal doorin bi, xam loxo yi nga ci masaa, loolu ba tey sunna la. Wa amma fadailuhu ndaal ay ngëneelam fa salaasatu ñett la aydan ba tey. Ba tey ngëneeli tiim ñett la. Ak tasmiyatu moo di wax bismillah, booy tàmbalee tiim wax bismillah. Wal batu ak jëkke bi masxi zahiril yumna ci masa bitib loxob ndeyjoor ba bil yusra ci loxob càmmoñ ilal mirfaqi ba ci conc la. Suma bil baatini topp na nga teg ca masa biir ba ila axiril asaabihi ba ci mujjug baaraam ya. Bokk na ci ngëneeli tiim booy masa loxo yi nga tàmbalee cati baaraam yi, te itam nga njëkk a masa bitti loxo bi door a masa biir loxo bi, ci ñi nga xam ne moom laa koy bëgg a wane ci ki fi teew di gis. Wa masxul yusra ak masa loxob càmmoñ ba misla dalika kem loolee, maanaam ni nga masaayee loxob ndeyjoor bi nga xam ne bopp càmmoñ moo masaa bopp ndeyjoor, ba tey da ngay jël loxob ndeyjoor nag mu ñëw masaa bopp càmmoñ, te ñoo yem ni nga ko wanee rek noonu lañ koy defee. Wallahu yàlla a'lamu moo xam dëgg-dëgg. Baabu shuruti salaati li mooy buntub sarti julli. Wali salaati ñeel na julli shurutu wujubin sarti war, wa shurutu sixatin ak sarti wér. Wér ak war bokkuñu. Sarti war mooy sarti nga xam ne bu ca dajee julli war la, bu ci amut julli la war. Sarti wér nag mooy sarti nga xam ne bu amee ñu ne julli ga wér na, nangu ga moom yàlla koy xam, waaye bu dee ci fiq moom wér na ba kenn la wax nga julliwaat. Fa amma shurutu wujubiha ndaal sarti waram nga fa xamsatun juróom la, maanaam sart yi tax julli war la mooy juróom yi mu bëgg a wax. Al islaamu mooy dugg ci lislaam. Bu fekkee ne kooku nekkul ci lislaam nga xam ne ab yéefar la, bu ëllëgee daañu ko xisaab ci te mbugal ko itam ci lu teewoon muy julli, waaye nag ndegam dugg ci lislaam rek bu julli itam du wér. Kon dugg ci lislaam moo koy war a njëkk, bu ko defee nag door waral ci moom julli. Wal bulooxu ak kàllafe, maanaam kàllafe bokk na ci sart yi tax julli war. Bu dee gone julli waru ko, dañoo sant nag bu amee juróom-ñaari at ñu digal ko muy julli, bu amee 10 ñu digal ko ko, te bu bañee ñu door ko ca, waaye nag li fay muy kàllafe rek julli waru ko. Wal xaqlu ak xel ànd ak sagoom bokk na ci li tax julli war ko. Ku dof mbaa muy xam ci waxtu ba waxtu wa jeex mbaa la ca des mënutu ca am benn rakk gannaaw boo laabee yooyu jamono julli wàcc na ko, julli googu du ko fay. Julli gi mu xam ba nga xamee ne la des ci waxtu wa mënu ca laab am ci rakk, kooku julli wàcc na ko. Wa duxul waqti ak tàbbi waxtu wa, maanaam fekk julli ga jot, li fekk waxtu julli wi jotagut julli du war, boo jullee sax du baax. Wa bulooxu daawati nabi ak jotug wooteeg yonante ba, salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tim dolli ko wóolu. Li tax julli war ko mbaa dara ci lislaam mooy mu dégg ne yàlla yónni na yonante ba muy woote lislaam. Waaye bu fekkee fa mu doon dundee ci kaw suuf dund na fa ba faatu mësta dégg ne yàlla yónni na yonante mu woote te lam doon woote julli ci la bokk, ak kooku julli waru ko, leneen waru ko. Wa amma shurutu sihhatiha ndaal sarti wéram ga fa sittatu juróom-benn la, maanaam yi nga xam ne mooy tax julli ga wér mooy juróom-benn sarti yi. Tahaaratul xadasi mooy laabu ko xadas. Laabu ko xadas mën nga koo firee ne mooy su ko jàpp waree mu jàpp, bu ko tiim waree nga xam ne mooy daam ngant mu tiim, bu ko sangu janaaba waree itam mu sangu janaaba, ndax léeg-léeg sobe mën naa bañ a nekk ci moom te du tee janaaba war ko. Ndax bu amee woon janaaba ba noppi dem sangoo saabu ba set kon sobe nekkatul ci moom, waaye teewul ba léegi Amee na janaaba jum sanguwut te loolu xadas la. Wa tahaaratul xabasi ak laabu xabas. Laabu xabas nag mooy jëmmi sobe nekk ci moom, mën na am ci yaramam, mën na am ci yéreem, mën na am ci fa muy jullee. Loolu su fekkee mën naa tàggoog moom, mu tàggoog moom bañ koo julliwaale ab sart lay doon. Bu ko julliwaale wax ji gën a wóor julli ga du baax. Su fekkee da koo fàtte nag mbaa ngànt mënu ko woon a dindi mbaa waxtu xat nag, kon day julliwaale sobe sa, day julliwaale sobe sa te du tee julli ga baax. Wastiqbaalul xiblati ak jublu xibla bokk na ci sarti julli te tax julli gaa wér mu jublu xibla. Xibla mooy boo nekkee Màkka mbaa la ko wër nga mën a jàkkaarloo kaaba gi, moom faaw da ngay jublu jëmmi kaaba ga. Bu fekkee nekkoo Màkka la ko wër nag